Mais Takko mii nañu wax lan mooy problème am. Takko ës nga Takko lan la Takko wax ñu. Oh my goodness, imagine toi nga téye doomu jàmbur bi singali ko di ba muy teel, ah jaral na la nga dem ba ci këram di ko jéem a boole ji. Maanaam Takko dafa dem ba kër ñoom Fatmata dem di ko boole waa kër gi pour waa kër gi wax ci moom. Maanaam nee na moom dafa wuyoo ni jàmm magam la te jàmm saa du magam. Moo tax it papa Fatmata daa toog di xaar ba Fatmata ñëwaat. Ba Fatmata ñëwaatee ci la dal ci kaw Fatmata. Oh my goodness. Tey ko foofu laajte Fatmata foo nekkoon. Fatmata di ko jéem a fen naan ko sama benn kër xarit laa nekkoon. Mun na ko doo bàyyi fen, man ngay fen, da nga foog ne yëguma si dara affaire yooyu noonu. Téye ko di dóor, paa bi da koo dóor, gars yi di nekk ci salle bi di wax, lijjanti wu leen, faale wu leen sax. Mais dañoo dem ba benn instant après paa bi jël décision dem tëj ko ci néeg bi. Mu ngi fa tëjee ne ko doo lekk doo naan, ba pare tëj caabi bi, tëj bunt bi de, jël caabi bi yóbbu ko. Mais nag ki nga xamante ne moo di Baaba fippu na de, ndax Baaba moom jël na engagement personnel xuloo ak yaayam ndax Fatoumata, ndax moom Baaba Fatoumata kese la bëgg. Waaw, mooy loolu. Nekk na foofu xuloo ak yaayam naan Fatoumata lu ñu koy wax nii yëpp defu ko, lan moo leen leer su fekkee moo ko def. Moom saa si boppam neen day dem ba kër ñoom jàmm wax jàmm lu xew seen kër. Moo tax it def na loolu de, dem na ba kër ñoom jàmm di ruube jàmm. Loolu lay war a def, loolu lay def. Ginnaaw ba jàmm ñëwaatee nag, yaayam dafa ñëw fekk leen fu ñuy denc nag yi. Après mu ne ko Fatoumata ñëwoon na fi rek, ki nga xamante ne moo di Takko tiit. Oh my God, mais yaay ji dafa ne jàmm tey Fatoumata dégg na li ma ko wax, dégg na sa tey toroxal naa ko, xam naa ne fii moom dootu fi tegati tàngam, dootu fi ñëwaat. Affaire boobu nag doon lu métti jàmm ba jàmm tam toog moom kese. Omar fekk ko foofu, ba ko Omar fekkee naan ko yow moom looy def fi heure bi guddi na yow kese de, affaire yooyu noonu. Mu nekk foofu di waxtaan ba ci kanam rek ki nga xamante ni moo di Baaba tëll. Baaba fu mu tëllee rek commencé tàkk ci kaw jàmm. Yow xaw ma kuy sa rakk, xaw ma kal moo ñëw suñu kër, tas na suñu kër, naan Fatoumata moo ñëw seen kër nekk ak yow ci biir néeg, affaire yooyu noonu. Xam nga jàmm naan yow looy wax nii, man da ngay wax nii comprendre ma si dara. Affaire bi nag doon na la jaaxal jàmm. Après ba baax ba demee nag ki nga xamante ne moo di jam naan Omar man rakk rakk man Omar rakk, affaire yooyu. Ba ci kanam nag Omar am lu mu fàttaliku, mu ne ko wuy yaay, est-ce que du Takko rek? Jàmm ne ko lu tax nga ne Takko la? Mu ne ko parce que keroog mu ngi ma doon proposer xaalis pour ma jox ko adresse su Fatoumata, man xaw ma ne woon sax intention bii la am rek. Jam commencé ko xas nag, commencé dal ci kawam, yow ndaka dañ lay jënd quoi, moo tax temps yëpp ma lay gis ngay sanc ay sanc yu rafet, ndaka booy dañ laa jënd, affaire yooyu noonu. Jam xas na ki nga xamante ne moo di Omar ba mu ràpp. Mooy loolu, xam naa ne bu leen fàtte abonné, ngeen like, partage, ba beneen yoon ñu yeggali ko. Jaajëf.